Waaw, yàlla na ko yàlla yërëm. Ma di ko jaale nag.
Amin. Jërëjëf.
Di ko jaale Pape Malick.
Waaw.
Parce que Pape Malick amul turo, amul tijaan, amul murit, amul xaaj, ñëpp a ko bokk.
Dëgg la dëgg la, dëgg la.
Kilifa diine daal su génnee ci àddina, ñëpp koy wax ashhadu an laa ilaaha ci nga bokk.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon ñun ñëpp la koy jaale, te yéen tamit ci diine rek ngeen di wax.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, suba ak ngoon yéen wax na yéen ko wax, yàlla na yàlla def ko seen téere jëf.
Wallaay wallaay. Amin yaa rabbal alamin.
Mbàkke, jaaleel ma famille bi, jaaleel ma ñëpp.
Incha allah, incha allah.
Maa ngi nuyu ñoom bu ngoonee ñoom xale yooyu bokk fooy ak ñoom Salma ak ñoom.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te xale yu bëgg xale yu soppe Sud FM yooyu te bëgg ma lool nag, bàyyi naa ko sa loxo daal.
Macha allah. Waaw. Incha allah, ñoom ñëpp danañ ci jot.
Neel oustaz namm naa ko nag, namm naa la.
Jërëjëf, ndeysaan oustaz.
Mais Mbàkke, kontaan naa ci yow nag. Ba tey ci fajar rek maa ngi lay déglu Mbàkke.
Jërëjëf. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf.
Yàlla na yàlla guddal sa fan te may la wér bu baax a baax.
Amin Njaay, amin, amin, amin yaa rabbal alamin.
Bàyyi laa oustaz nag.
Amin, amin.
Mbir ngeen kil dund 150 yu màggat yi ak buñaa sax laa wax.
Incha allah. Amin, amin. Amin yaa rabbal alamin. Yàlla baax na.
Li ngeen def ci diine ji rafet na Mbàkke, jërëjëf.
Amin, amin.
Ndeysaan, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Père Birahim, ndeysaan Njaay.
Aja kon ni ñu def mooy continuer waat.
Wéyal auditeurs yi ci 88 628 98 98, 33 841 22 33, ngeen ñëw mën a indi seen ay laaj ci émission bi.
Kon nag am na ku ñëw xaj Mbàkke ne ko.
Waaw kay, bismillah, asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah. Allo, génn na. 88 628 98 98.
Dese nañu 15 minute. 88 628 98 98 la ñuy ànd ak ñun jotaay bi ci nekk ko nee na bëgg naa bokk ne ko.
Bismillah, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa sëñ Mbacke Sylla, maa ngi nuyu professeur de jàngalekat bi, macha allah.
Waaw kay, Diop, Diop. Jërëjëf Diop, ndeysaan.
Yal na yàlla laf cat.
Amin yaa rabbal alamin.
Waxtaanam yëpp am njàngale la, macha allah, macha allah.
Ndeysaan, jërëjëf.
Yal na ngeen fi yàgg te wér lool.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Maa ngi leen di jaal suñu mbokk moom moo ci de.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñu Thiénaba bi.
Waaw, si Ahmad Tidiane Seck.
Wallahi léegi sëñ Ablaye bi muy dem la naan ma keroog bi ñuy jullee Mourtada Gueye mu ngi ci sàppe bi.
Murtada. Wallaay ma nga toog.
Waaw, mu ci
Waaw, dëgg la,
Yàlla xam na ko.
sàppe si kay.
Wallahi yal na yàlla yërëm ko te jéggal ko.
dëgg la. Amin, amin yaa rabbal alamin.
Mbàkke, yal na leen yàlla fay.
Amin, amin Diop.
Saalin Sall, yàlla na nga fi yàgg. Xam-xam bi rafet na, ñëpp d'accord nañ ci. Macha allah, macha allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Alhamdulillah.
Laaw la cat sama cat ak sama cat morom.
Ndeysaan.
Waaw, ma doon laaj nag aaya bi yàlla di wax. Yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wa taqullaha alladi tasaaluuna bil arham inna allaha kaana
D'accord.
Aleykum raqiba.
Masha Allah,
waaw, inna allaha kaana alaykum raqiba.
masha Allah.
Waa kay, jërëjëf waay Sall, jazakumullahu xayran, yàlla na yàlla fay leen.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Amin yaa rabbal alamin. Amin, amin.
Amin.
Jërëjëf, jërëjëf yaay Kumba Diop Caaroy Asir. 88 628 98 98, 33 841 22 33.
Am na ku ñëw.
Ñu dalal ko. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam sëñ Mbacke Sylla.
Waaw, sëriñ bi.
Mansour Sarr la, Espagne.
Mansour, naka waa Espagne?
Ñu ngi sant, alhamdulilah.
Bismillah Sarr.
Mbaa yéen a ngi si jàmm rek?
Ñu ngi ci jàmm bu baax a baax.
Naka yow Oustaz Sall, mbaa mu ngi si jàmm?
Ñu ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen di jaale suñu mbokk moom ñu bokk ñun ñëpp.
Ah. Ndeysaan.
Di ko jaale surtout yaa Oustaz Saliou Sall.
Ndeysaan.
Di ñaanal fañ jëm gën a leen fi ñu jógee.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Waaw, loolu rek lañ fa am, àdduna moom nii la.
Ndeysaan.
Ci seeni waxtaan boo koy seetlu toujours rek, mag ñi balaa ñuy dem dénk nañu seen bopp.
Dëgg la.
Waaw, loolu it jàngat la.
Dëgg la, dëgg la Sarr.
Neexu na, mais yàlla moom bu bëggee rek, ñun buñ bëggee dañuy ñàkk. Moom moo ñu gën a soxla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Donte mënoon nañu wéttali ba ci kanam, mais ñu ngi koy jaale ñëpp.
Wallaay ndeysaan.
Tey loolu rek moo war la woote, di leen ko jaale surtout sama sëriñ boobu Oustaz Saliou Sall bu baax a baax.
Jërëjëf.
Ne mi naan ci kër gi, macha allah.
Jërëjëf.
Waaw, dañ leen woote na yow rek, ñu jéglu bu baax a baax.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf Sarr.
Jazakumullahu xayran, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Mansour Sarr di wootee ca Espagne, di ko jaajëfal bu baax a baax, di xaar keneen ci ginnaawam ci 88. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Mbacke.
Waaw. Bis yal na yàlla nangu siyaar.
Sëñ di siyaara. Amiin yaa rabbi amiin. Maa ngi leen di jàlle suñu sëriñ boobu, suñu xalifa boobu dem.
Waaw, ndeysaan.
Di ñaan yàlla fam dem yàlla na fa fekk njëriñ lu mu yaakaaru doon.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Yal na ko yàlla taxaw gannaawam.
Amin yaa rabbal alamin.
Projet yi mu fi bàyyoon yal na ko yàlla àggal.
Amin yaa rabbal alamin.
Ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Maa ngi nuyu sëñ Aliou.
Ndeysaan, mi ngi lay fay.
Maa ngi nuyu Oustaz Aliou Mbaye aussi.
Mi ngi lay fay moom itam.
Maa ngi leen nuyu yëpp. Maa ngi essayé suma oote bi, waaye bi ma laaj bi ma njëkk a laaj, parce que maa ngi liggéey waaye maa ngi am minute yu tuuti.
Waaw.
Mooy nu mu tuddati affaire yi njaayam jëndam boobu oustaz waxoon ci semaine bi passée. Maa ngi yónnee message sax, xaw ma xam naa ne amoo jot pour déglu ko.
Waaw.
Njaayam jëndam gerte mi ñuy def ci àll bi ak dugub niñ koy defee. Jox la xaalis, bu dugub ji paree nga jox ko dugub, wala jox la xaalis kilo gerte 10 francs, voilà, bu gerte yi paree nga jox ko gerte gi, moom mu dem jaayee ko 20 wala 30. Est-ce que loolu naka la ko islam jëlee daal? Bëgg naa mu ñëwalaat ñu ci pour ñu gën a xam naka la.
D'accord.
Su ma laajte ba passé woon ba nga xam ne Yàlla defoon na mënuma ko déglu, mooy ci Ibnu Tayyim, fu mu jógee ak fan la jàngee. Kan mooy Ibnu Tayyim?
D'accord.
Maa leen di siyaare, di nuyuwaale Doro Sylla ak sëñ Naar. Di nuyuwaale, di leen siyaare yéen ñëpp.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal jàmm ak xiwal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Sylla, Sylla.
Macha Allah. Bëgg nañ ci duggam bu am solo boobu te di ko ndokkeel, di bëgg ci laajam yu am solo yooyu. Keneen a ngi nii. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah.
Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, Malick Sall la.
Malick Sall, ñoo ngi siyaar baax. Naka waa Italie?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Jàmm rek.
Ñenn ñi de ñu ngi fi di ma gis.
Ndeysaan Sall.
Waaw, waaw, waaw kay, Sylla, Sylla.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ngi ziar bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Jàmm ak sutura.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Di ko ñaanal it say àndandoo.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Ndax sutura moom ci la lépp ne.
Amin, yal nañ ko Yàlla boole defal.
Siyaar Oustaz Alioune moom ak Alioune Mbaye, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di siyaar.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay.
Tey nag kàddu yi moom kàddu siyaar la rek. Di siyaar sang bi wàññi ko ca Tiwaawoon. Ak sang bi wàññi ko ca Cenaba.
Ndeysaan. Cey.
Waaw, yooyu daal la ñuy siyaar. Xam naa moom moo noonu daal te ca Tiwaawoon moom dañ ciy wax du bëri, ndax foofa moom la fa xam xëy na bëri na, waaye nag mënee su ta wax ci sa bopp.
Dëgg la.
Waaye bee ca Cenaba moom man alxuraanam.
Waaw, ndeysaan, ak bëgg ko lool.
Ak faram fàcceem dugg na ci suñu nopp ba tey.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, boobu nag moom it marqué nañu, ndax daal mbiru alxuraan moom dafay loo xam ne beneen affaire la.
Dëgg la.
Mooy fii, mooy fële.
Dëgg la.
Waaw, donte nag li muy faral di wax te ma di ko laaj Oustaz Alioune, keroog laaj naa ko ko mu tontu ma ne ma dañuy wëndeel. Ma ne ko fu ministre bu ngeen bokk, mu ne bu teyee fii bu ëllëgee fee. Ma ne ko nag, ma ne nag léegi nag li ma ko bëgg a wax daal mooy da ngeen di taxaw nag ñu fuutali leen fenn ngeen mën faa féete, am fa der bu ngeen lal toog. Waaye bu dem seeni der taxaw rek, bu ngeen bëggee lal ñu ne déedéet fële la, bu subaa ñu ne fële la, daal moom na dakk. Ndax nag ci réew mi ngeen bokk.
Dëgg la.
Wala buñ leen ko defalut, am na benn conseil bu ma leen di jox. Képp koo xam ne ci bokk nga ci ñi jiite te waroon a def loolu, su leen wooxee tuddum doom ne leen ko tudd ko. Su leen wooxee nit ku faatu ngeen ne ko jullee ko. Njàngam kaamil ngeen ne ko du sa wàll. Toog fee. Te nekk nag ne nekk ci li ngeen ne.
Ndeysaan.
Kon daal bii laa leen di.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Malick. Amin Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Italie yëpp. 88 628 98 98. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum. Waaw, bismillah, bismillah.
Waaleykum salaam.
Bismillah yaaram.
Alhamdulilah, sëñ Mbàkke.
Waaw.
Man de maa ngi lay woowee Paris.
Naka waa Paris yaaram?
Ñëpp a ngi ci jàmm, alhamdulilah bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah. Man dama amoon benn question.
Waaw.
Bëggoon a xam, oustaz ñëw ñu ci la mooy wor.
Lan mooy wor?
Waaw.
D'accord. D'accord, oustaz a ngi ciy ñëw léegi.
Ñu ngi rafetlu émission bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax tey rafetlu duggam boobu ak laaj bu am solo boobu nga xam ne moom la indi. Di xaar keneen ci 88 628 98 98. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaa ustaz.
Waaw, sëñ Njaga.
Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Jàmm rek kay, Sekk, Sekk.
Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen masawu.
Jërëjëf Sekk.
Di leen masawu coono.
Naka waa Port?
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di wax ci leen di yàlla ci
Jërëjëf, jërëjëf, si gi sa wàll Sekk.
Waaw, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Waaw, ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla delloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Sëñ Pape Malick it yàlla na ko Yàlla delloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Amin yaa rabbal alamin.
Su dëgg Yàlla metti na lool, waaye loolu moo neex Yàlla.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu koy sant Yàlla bu baax, ñu koy sant Yàlla bu baax.
Wallaay.
Waaw, yàlla na leen Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla def ak yonent Yàlla Muhammad.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw kay, jërëjëf Sylla, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Njaga. Sëñ Njaga Sekk, ñu ngi koy nuyu baax a baax tey rafetlu duggam boobu ak siyaar yi nga xam ne moom la indi. 10 heures jot na ba teg 23 simili. 88 628 98 98. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillah, bismillah.
Sëñ bi, ñu ngi leen di ziar.
Jërëjëf, yal na Yàlla nangu siyaar.
Dafa amoon benn laaj bu ma doon laaj ci Suratul Nisa.
Waaw. Suratu Nisa.
Waaw, aaya commencé 58 ba 72.
D'accord.
Moom laa doon laaj. Dañ jéggal ñu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax te rafetlu duggam bu am solo boobu moom it ci suratu Nisa. Di xaar keneen ci ginnaawam, bu ñëwee ñu dalal ko mu indi ab laajam. Waa bitim réew, 33 841 22 33. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok.
Bismillah, bismillah.
Waaw, Oustaz Mbacke, maa ngi leen di nuyu di leen ziar.
Waaw soxna si.
Man la taalibe Cheikh, soppe Cheikh Sidi Mokhtar.
Jërëjëf. Jërëjëf soppeeb Cheikh Sidi Maxtaar.
Maa ngi nuyu oustaz bu baax, di leen jaal suñu mbokk yi fi jóge, laaj Tafsir Sakho, suñu porte parole, suñu soppe, suñu lépp, sëñ Pape Malick, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane.
Ndeysaan. Jërëjëf. Ndeysaan. Ndeysaan.
Alaaj Tafsir Sakho, démb rek ñu ngi dégg témoignage bu rafet bu Habib Sakho def ci moom, di wax ni ñu ko doon laaj ni ko sa baay ñaata at la amoon, mun ko 83, mun ko man ñaata at la am, mun ko 83, mun ko kon man takk naa samay bagage.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que, est-ce que allahu akbar.
Waaw, loolu lu daw yaram la, lu daw yaram la, lu daw yaram la.
Wallaay lu daw yaram la, lu daw yaram la mos.
Ñu ngi leen koy jàll.
Ndeysaan.
Léegi dama amoon pour bañ a guddal rek laaj oustaz importance su dox am ak jàmm ñëpp, ndax loolu la ñu seetlu ci suñu sëriñ, suñu soppe Pape Malick, ndox ngir am jàmm ak ñëpp ba ci ñi nga bokk la diine.
Dox. Ndeysaan.
Waaw, suñu xol moo xaw a fees nag, moo tax mënuma sori bu baax.
Masha Allah, masha Allah, rafet na, rafet na.
Ok,
Jërëjëf, jërëjëf taalibe Seex. Bég nañ sa dugg boobu ak laaj bu am solo boobu nga xam ne moom la indi. Mbokk mi daa bëgg a bokk, waaye daa mel ne dagg na. Ñu xaaraat ko ci 88 628 98 98, 33 841 22 33. Juróomi minute moo tee ñu àgg ci demi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Sëñ Mbacke Sylla, ñu ngi lay nuyu, man la Ndeye Fatou Sy.
Ndey Faatu Si.
Di leen ziyaar si àjjuma ji.
Jërëjëf si.
Maa ngi nuyu Oustaz Sall tam di ko ziyaar.
Jërëjëf.
Maa ngi lay fay nuyoo.
Oustaz Sall.
Maa ngi lay masaw di la jaale góor gi.
Waaw, ñu jërëjëf, jërëjëf Sall, jërëjëf.
Yàlla sa raxam yàgg sunu loxo nun ñëpp.
Amiin Sall, jërëjëf, jërëjëf.
Tabarkàlla.
Voilà, dama doon woote rek ngir man it jaal famille Tiwaawan yëpp, xam ni moo ñu boole, ñoo ñu boole njaboote. Di wax ci gi ndigaale umma bi yëpp, ndax sëñ Pape Malick ñëpp wax la rek, mooy même ñu ko jotul la miin, gis nañ ci kàddoom gu rafet, taxawaayam bu rafet ak dox mbokk yi mu doon dox. Yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñuy boole tam ñaan itam di ñaanal Serigne Thiénaba bi nga xam ne moom it dafa wàcc liggéey, te ñaan Yàlla taas ñu ci seen barke ñoom ñëpp.
Dëgg la. Amin yaa rabbal alamin.
Di wax rek gërëm yéen leen ñëpp waa Sud FM. Oustaz Sall tax nga ñu bari, parce que jot yu mel ni bu amee ñi sëq ci famille bi taluñu di yëgle, te yéen defe naa lu bari def ngeen ko ci. Dama leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér gu bari bari bari, te ngeen sut sax sama waajur bi fan, ndax moom 31 juillet bi naroon na làq 95 ans, am sant Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf. Amin, amin. Ndeysaan. Est-ce que, est-ce que.
Donc yal na leen Yàlla may ay atam ngeen am seen wér ak wér la.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, jërëjëf. Te di leen jaal tam men day fekk signature nga xam ne suñu waajur la woon te bokkoon suñu lool lool lool, te nekkoon taalibe Cheikh bu dëgg moom it.
Jërëjëf. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf soxna Ndey Faatu Si bu Sud FM. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di békki dugg bi, di ko jaale way juróom woowu génn àdduna moom itam, di rafet lu baax a baax yitte ji ak yëg gi ak kàddu yu rafet yi. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah seexuna.
Jël sëñ Mbàkke, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di siyaare Oustaz Alioune Sall. Di siyaare suñu wala Oustaz Alioune Mbaye.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di naqarlu loolu sax mënees su koo naqaral ndax dogalu suñu borom la. Waaye nag ñoo ngi koy ànd ak umma islamique bi yëpp, nga xam ne ñëpp ñoo ñàkk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg yàlla, Pape Malick moom ak sëñ Bassirou Abdou Khadir moom damay wax ne mën nañoo roye ci ñoom ne heure boo leen gisee ñu génn wax rek dañu leen a wax loo. Bu dul loolu ñoom amuñ seen waxi bopp yu ñuy wax.
Ndeysaan.
Te loolu ñëpp war nañu cee roy ndax heure buñ génnee rek ñëpp leen di déglu. Kon li ko waral nag mooy tënku gi ñu tënku ci ndigal yàlla leen suñu borom fayal leen, fayal ñu leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Waaw, ñaari laaj lañ indi woon. Bu njëkk bi mooy imaam wax ñu kan mooy Ibnu Arabi. Kan mooy Ibnu Arabi, waaw, ak ban jamono la ñëwoon.
D'accord, d'accord.
Beneen bi mu wax ñu ab yarkat nan la war a mel.
Seexuna jërëjëf si la noppi na ci laajam boobu Ibnu Arabi, incha allah léegi tey Oustaz dana ci ñëw. Ñu bekki duggam boobu 88 628 98 98, jël auditeur bu mujj bi te tàggoo ndax 2 minute moo tee ñu àgg ci et demi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bismillah, bismillah.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Ñu ngi leen di siyaar bu wér.
Jërëjëf, yal na yàlla nangu siyaar.
Ki seen benn soppe la, seen wóllëre bu nekk ci département de Matam, ñu koy wax Babacar Thiam.
Sëñ Babacar, na ngeen def Thiam?
Ñu ngi leen di nuyu bu baax si la.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Di leen ndokkeel bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Thiam.
Di am kontaante ci seen liggéey bi, macha allah.
Macha allah, jërëjëf.
Ñu ngi leen di ñaanal yàlla, yal na yàlla yokk seen i fan.
Amin yaa rabbal alamin.
Gën a dëgëral seen i taxawaay.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi jaali ummatul islamiya nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ci ñi fi bàyyeekoo ñëpp.
Ndeysaan.
Tàmbale ci Mouhamadou Gidado Koyta bala ci kayit yi.
Wallaay, wallaay.
Mu xaddam bu mag boobu.
Dëgg la.
Ki mujj jóge fi muy Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla baaxee leen.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
Di am kontaante rek nag parce que dañ leen di déglu tout le temps. Waaw, li ñuy ñaan rek mooy Sud FM nekk ci bande FM bi fii ci Matam.
Dëgg la, ndeysaan.
Wax dëgg yàlla loolu moom vraiment loolu bëgg nañ ko lool.
Incha allah, léegi rek incha allah.
Incha allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ci des nag mooy tey moom seen son boobu ngeen di dugal ci suuf.
Waaw.
Dafa am lu mu def ci ñun ndax ñun ci kër Seydil Xalifatul Xaaji Muhammad la ñuy askanoo.
Dëgg la, maam Khalifa Niass.
Maam Khalifa xawsul bariyati boobu, xasida boobu.
Dëgg la, dëgg la.
Tey li mu def ci ñun rëy na lool.
Dëgg la, dëgg la.
Tabaarakallahu, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax nag.
Macha allah, jërëjëf.
Di leen ñaanal rek, ñu ngi leen di suivre, yàlla xam na ko, alxames ak aljuma amuñu benn yitte bu dul di leen déglu.
Ndeysaan.
Waaw, di ñaan yàlla, yàlla na yàlla yàggal seen i taxawaay.
Amin yaa rabbal alamin.
Barki yonent bi, barki Cheikh Tidiane.
Sallallahu alayhi wa sallam. Amin, amin, xayartu.
Kay nuyu nañ leen bu baax, ziyaara nañ leen.
Jërëjëf, jërëjëf. Noo tudd?
Babacar Thiam.
Babacar Thiam, jërëjëf Thiam.
Maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Taïba Ngéyeen.
Jërëjëf Thiam, jërëjëf.
Waaw, ci département de Matam.
Ndeysaan, Thiam, Thiam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Sunu xel sedd na ci yéen lool, yéen a ngi def lu bëri ci ñun.
Jërëjëf, jërëjëf. Macha allah, jërëjëf.
Yéen a ngi def lu bëri ci ñun, yal na yàlla fay leen yiw woowale.
Jërëjëf Thiam.
Barke alquran.
Macha allah, amin.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Sylla.
Shukran. Jërëjëf Babacar. Kon Oustaz, ñu daanele ci moom daal di lay delloo kàddu gi.
Jërëjëf Hadj Mbacke, jërëjëf Babacar Thiam moomu, jërëjëf mbokk yi woote yëpp, tabarakallahu. Ñu dem service commercial, duñ fa yàgg te sa jotaay.
Lu te ñëwuñu.
Di leen daan ñaanal barke ak tawfiix ak poche yi def dara ni ko sax Aliou Mbaye di waxtaanee di ko ñaanee te tey jii mu nekk fële ci Tiwaawan.
Macha allah, jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoo doon tocc toccal, ñi jot a dugg ba egsi ak ñi nga xam ne dañoo woote te jotuñoo egsi, ñëpp ñoo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax.
Jégalu waa bitim réew mi nga xam ne ñu ne ci biir réew mi ñooy woote ba ñoom mënatuñu jot ci buum googu.
Macha allah, jërëjëf oustaz. Jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo jot a dugg yëpp, ñu indi seen i laaj, donte ñi ci ëpp dañoo indi seen ay siyaare ak seen i njaal, ndax ni bis bi tëddee moo waral loolu.
Incha allah, yal na yàlla nangul njaal ñëpp. Tabarakallahu, te yàlla na nu yéex a jaale.
Amin, amin Amin, jërëjëf. Mbokk mi nga xam ne moo njëkk a indi ab laajam oustaz, Moussa Diallo la tudd, di suñu auditeur boobu dëkk ci Sànnaar te léeg-léeg muy wootee fii ci Ndakaaru. Ginnaaw bi mu indee ay njaalam ak ay kàddoom yu rafet, teg na ci ab laaj ci suratu Muhammad ay 10. Suratu Muhammad ay 10 daa mel ne mooy fa borom bi di ta di waxee naan: afalam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim dammara allahu alayhim wa lil kafirina amsaluha.
Ndeysaan. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Surtout Muhammad mooy saar bi nga xam ne moom lañ tuddee yonent yàlla alayhi salaatu wasalaam Muhammad.
Cey.
Ci bi muy ñëw ci laay yooyu nag di agsi ci laayi 10, dafa wax ne: yaa llaziina aamanu in tansurullaha yansurkum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla te bëgg ndimbalu yàlla, dimbale leen ko. Bu ngeen ko dimbalee mu dimbale leen.
Dëgg la, cey.
Benn wa yuthabbit aqdaamakum, su ngeen ko dimbalee mu dëgëral leen ba dootu leen dellu ginnaaw ak arrière.
Est-ce que
Ñi weddi nag ba duñ ko dimbale, fa taasan lahum, yàlla nañu alku, seen jëf yàqu.
Est-ce que
Ñi dul dimbale yàlla dañ ne zalika bi annahum karihu ma anzalallahu, dañoo bañ li yàlla wàcce.
Est-ce que
Maanaam dañoo bañ alxuraan. Foo leen ko laaj ñu ne moom nangam, ba duñ ko dugal seen programme.
Cey.
Fa ahbata amalahum, yàlla gedd lañ doon jëf lépp, lépp yàqu.
Ndeysaan. Allahu akbar.
Léegi nag laaj ji def ne mu ndax ñi nga xam ne bëgguñoo dimbale yàlla, nanguñ ko dimbale, duñ dimbale ko koy dimbale, xanaa ñoom dañ dul tukki?
Ndeysaan. Cey.
Xanaa ñoom duñ génn fi ñu dëkk?
Est-ce que
Fa yansuru kayfa kaana aqibatu lazina min qablihim, ñu xool ña fi nekkoon démb te nangu ñoo dimbale yàlla ak ñi ko nangoo dimbale, ku ci nekk fi nga mujj fan la.
Waaw, dammara allahu alayhim.
Baat boobu garaaw na de, ñàng na de oustaz.
Jag moo tax dammara allahu alayhim.
Dammarallahu alayhi.
Waaw, yàlla nee na ñooñu fi nekkoon démb ci dimbali wuñ ko, xanaa bañ li mu wàcce, alag na leen. Walil kaafiriina amsaaluhaa, ñi koy wedd teyit lu mel noonu la leen dumalaat.
Allahu akbar.
Waaw, loolu la laay ji jàngale.
C'est est-ce que maanaam oustaz lim ne afalam yasiru fil ardi, maanaam ban xeetu tukki la bëgg a wax?
Waaw, xew ci tukki mooy Sëñ Mbàkke, même dëkk bi nga dëkk, région yi, département yi, arrondissement yi, foo fi dem ñaar ñi rek a fi nekk, ka daan xëyal yàlla, ka daan xëyal leneen.
Waaw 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 waaw. Kan ak kan? Allahu akbar. Boo tukkee tey xool nga gis kenn ku ne fu mu mujj.
Kenn ku ne fa mujj. Bu dee fañ ko denc xoolal, bu dee fa mu dëkkoon xoolal, bu dee ma àndaloon xoolal rek. Loolu day waar nit,
Wallahi dëgg la.
loolu day waar nit. Loolu la sunu borom wax ne afal bi soo fi la ndax naa du ngeen tukki, rawatina nag boo génnee sa dëkk, rawatina soo génnee sam réew dem ci yeneen réew yi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, wa shukran ci laaj bu am solo.
Wallahi afalam yasiru fil ardi.
Wallaay wallaay,
Kon tukki bi tegtalewut jóge dëkk ak dëkk, waaye daa mel ne mooy seetlu rek, seetlu leen.
déedéet, Mooy seetlu rek.
Waaw, seetlu leen mujj gaa yi daal.
Yasiru fil ardi jeex na. Ndax léegi nit mën naa toog fii tukkeeg WhatsApp, tukkeeg YouTube, tukkeeg Facebook, afar yasiru fil ardi lu rek lay tekki.
Waaw. Wallahi est-ce que oustaz, maanaam dafa wax tukki leen, waaye daa wax kayfa kaana aqibatu alladina min qablihim, waaye dammarallahu alayhim dafa mel ne ñi mujj ca safaan ba la gën a jox importance ci wax ji.
Waaw
Lu tax loolu?
waaw, nee na su ngeen tukkee da ngeen gis allasina min xablihim, ñi leen jiitu woon te teguwuñu woon fa ma tege, dammar law alayhim. Waaw, alag naa leen, duma naa leen.
Tey waaw.
Léegi nag ki bañ ma duma ko na tegg yoonu ñooña. Waaw, ki bañ ma duma ko na tegg yoonu ñooña.
Est-ce que waaw, na teggi yoonu ñooña.
Waaw,
Masha Allah. Tey masha Allah.
tabarkàlla.
Ci aaya ji ci topp daa mel ne dafa wax ne dalika bi anna allaha mawla lazina amanu wa anna al kafirina la mawla lahum.
Waaw, jeex na.
Luy loolu?
Àdduna ñaar fi nekk, allasina amanu ak alkaafirina.
Ñaar. Waaw.
Mu ne allasina amanu moom maay seen kilifa, alkaafiru nag laa mawlaa lahum, amuñu kilifa.
Man kay amuñu kilifa gi laa comprendre nan lañ koy déggee. Maanaam moom moo leen jabootuwut, ndax moom moom ñëpp lépp ci coobareem lay amee.
Waaw, xam nga ni ko déedéet. Waaw, amuñu kilifa parce que si
Ba pare mu ne leen amu leen kilifa. Lu mu bëgg a wax?
kilifa mooy ki nga am mu lay digal ngay def, mu lay tere ngay bàyyi.
Waaw. Ndeysaan.
Ginnaaw yéefar yi bu ñu leen digalee duñ def, bu ñu leen tere duñ bàyyi, ñoom amuñu kilifa. Mu ndax ci Égypte daa amoon jenn waay wax am façon bu baax wu rafet, wut yëriñ mi rafet.
Waaw.
Léeg-léeg mu ñëw ci benn dëkk ne leen maay seen yàlla.
Wax ko waa dëkk bi.
Waaw, maay seen yàlla, yàlla ji ñëw na, daa di toog ci ker gi, ñu wër ko, lu ne ñu andi ko nag, lu ne.
Ki moo yebaate. C'est waaw.
Bu déwénee mu del si. Benn borom xam-xam ne ko waa yow yaa ngi bokkaale. Mu ne ko bokkaale? Mu ne ko ah lu xew? Mu ne ko lu tax nga ñëw ñaan maay seen yàlla? Mu ne ko déet, salika bi an laa mawlaa la sina amunu, yow bokk ca, wa anal kaafirina laa mawlaa lahum, bàyyi maag ñoom ma nekk seen mawla.
Waaw waaw. Est-ce que gannaaw yàlla nee na ñoom daal amuñu kilifa, ma ñëw récupérer leen.
Jeex na, munu fee weesu, munu fee weesu.
Kii moo bari caaxaan moom it. C'est oustaz, aaya ji am njàng mu rëy ngi ci de.
Wallaahi tubaarkàlla.
Léegi allazina amanu, nan la nit di xamee ne ci la bokk ba suñ boroom nekk kilifaam?
Waaw, très bien. Mooy jëfe ndigal ya, bàyyi tere ya. Su bàyyee jëfe ndigal bàyyi tere yi, ma ngi ca la si na kafaru rek. Dalika bi anna allaha mawla lazina amanu wa anna al kaafirina laa mawla lahum.
Laa mawla lahum, laa mawla lahum.
Ndeysaan,
Te alquran.
nga ci alxuraan.
Allahu akbar. Parce que boo xoolee ni nga ko tegalee bi ngay wax léegi ci tukki leen ngeen xool fan la gaa yi di mujje, mu daaneel lool rek di wax wàllu kilifteef, ñii maa leen yilif, ñii ñoom boolewuñ ma ci seen programme, bokkuma ci seen programme.
Waaw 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 waaw
Méngale googu lu ko waral?
waaw, mooy ki am kilifa tey tukki, tukki ba day am solo. Ki amul kilifa di tukki day tourisme rek, du ci jànge dara, day dem ak ñëw rek, voyage ba neex na.
Tey allahu akbar.
Ki am kilifa tey tukki nag, kilifa gee koy orienté ci tukkeem boobu, bu demee bu ñëwee rek keneen lay doon.
Est-ce que est-ce que Macha allah, macha allah, jërëjëf Oustaz, jërëjëf Moussa Diallo ci laajam bu am solo boobu nga xamante ne dañ ciy déggee li nga daan wax ci ñaari parti yi rek a am.
Waaw, Waaw rek.
Xisbullah moo am ak xisbu seytaan.
Rek.
Ku nekkul ci parti bi rek yaa ngi ca bële.
Yaa ngi ca bee.
Est-ce que te benn bu ne am nay règlement intérieur am, am na luñ cay bañ, am na luñ ca bëgg.
Ak i statut mu ñoom seen yooyu.
Ak ay statut ak Ak i sanction.
Ak i sanction. Waaw.
Macha allah, yàlla nañ bokk ci ñi nga xamante ne borom bi moo méngoo seeni mbir.
Amin.
Macha allah. Li nga wax léegi dafa amaat solo lool oustaz ci Pape Malick mi ñu doon fàttaliku ci wàllu kilifa.
Waaw.
Ndeysaan, nga xam ne moom dafa Sëñ Seex kilifa ba nuru ko ci ni muy waxee yooyu.
Laa ilaaha illallaah, wallaay ndeysaan.
Waaw oustaz, xanaa kilifa am ko daa jafe de wala nangu kilifteef moo jafe?
Gis nga ñaar ci suñ penc mii ñu jara bàyyi xel lañ. Waaw, Sëñ Muntaxa mii
Waaw, ndeysaan, waaw.
ak sëñ Pape Malick Si mii, ñun ñëpp lañ war a jàngal kilifteef.
Dëgg la.
Nit day nangu ko ko yilif, bu ëllëgee nga yilife.
Cey. Cey.
Waaw, ak ñoo nangu kilifteef.
Billaay, billaay.
Waaye Pape Malick mii noonu la meloon. Ci ni Cheikh nee na ma rek, bu xëyee moo koy xëyloo, bu gontee moo koy gontloo rek, tabarkalla.
Billaay. Dëgg la. Dëgg la. Wallaay, est-ce que
Discours bu mu def juróom baat yi nekk ba ko juróom benneel mu ne sëñ Cheikh.
Dëgg la. Ndeysaan, Alioune Badara Socé may nettali léegi de, buñ ko fa masaana yónni mu dem di ko yëgale ay programme wala dara, bu agsee jox ko carte ba noppi, bu ko téyee da ko naan: "Waa ana bu Serigne Cheikh?"
Waaw. Waaw.
Nga xam moom jàpp na ne sax boo ko yëgal dara sax da ngaa war a yëgal Serigne Cheikh ba noppi door koo yëgal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, da koy wax ne: "Waaw, ana bu Serigne Cheikh nag?"
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, macha allah. Oustaz daal, am kilifa daal daa mel ne noppale na.
Noppale na, neex na.
Noppale na, neex na.
Waaw. Parce que ki am kilifa, lu koy song ci kilifa ga lay song, lu koy jéem a daan kilifa ga lay jéem a daan. Nga daal di noppale, jàpp sa ñaamur, am lu ñu lay laaj, am lu ñu lay defloo.
Dëgg la. Mais daa mel ne léegi dañoo bëgg liberté nag oustaz, génération yi ki ndax kilifa daa xaw a metti ngay tàggoog di kii ak gars yi dañoo bëgg liberté de ak damay demal sama bopp ak maa ngi ci sama bopp.
Moo taxit sëñ Mbàkke, Ablaye Mbaye Peex nee na lu ko Yàlla yokk wér,
Amin yaa rabbal alamin.
nee na bi rëbb bi di fetal kéwal ga ca àll ba, mi ngi romb bëy ci kër gi.
Ndeysaan.
Am déet?
Tey.
Ba kéwal ba rëbb bay fetal kéwal ga ca àll ba, mi ngi romb bëy wi ci dëkk bi.
Dëgg la. Dëgg la.
Lu tax fetal bëy wi?
Wallaay, bëy wi daa am kilifa.
Bëy wi daa am kilifa.
Ah, bëyu jàmbur lañ koy wax sax di. Bëy wi nga xam daa am borom.
Jeex na.
Waaw, yow foo jëmee bëyu jàmbur wi?
Jeex na. Bu ko fetaloon dem ca kaso ba de.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw.
Am kilifa am na solo lool.
Am kilifa am na solo. Boo ko amee am nga solo.
Macha allah. Wallaay, boo ko amul.
Boo ko amul amoo solo. Ku wéeruwul neex a ba max.
Wallaay, ku wéer neex a ba max. Macha allah. Sëñ Bay Jaxate, ñu dem jëli publicité bi kon.
FM seen rajo kon 10 heures jot na ba teg 40 simili ak wala 50 simili. Xaas Mbàkke, lu ci tege?
Jërëjëf oustaz, jaajëfal bu baax a baax partenaires yooyu, jaajëfal bu baax a baax itam ci taxawaay bi ak womatinu jotaay bi. Jaajëfal itam mbokk yi nga xamante ne ñoo jaar ci téléphone bi te indi seeni laaj. Laaju Moussa Diallo bi ci lañ nekkoon di aayab alxuraanam bi. Bi mu noppee Père Birahim moo ci topp, moom ay siyaar rek la indi ak ay nuyoo ak ay ñaan ak rafetlu jotaay bi.
Ñoo ngi koy nuyu baax a baax, di nuyu Babacar Diène moom koy àndal ak soxnaame ñoom Xadi ak wujjuwaak waa kër gi yëpp. Père Birahim, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di am mbégte ci ni nga jokkoo ak ñun.
Macha allah. Dëgg la, jërëjëf, jërëjëf oustaz. Beneen laaj bi bala maa ñëw ci laaju bi yaay Kumba Diop, kii moom daf koo yóbbante ca àjjuma jële, yóbbante waat ko tey. Xam naa ci wàllu bokk, xeetu bokk alal yi daal lay wax oustaz. Maanaam jëkkër ak jabar joo xamante ne léeg-léeg dañoo boole seeni alal, boole seen compte mu nekk benn. Waaye daa mel ne jabar ji maanaam jot ci di ci du yomb daal, ndax jëkkër ji jot ci day gën a yomb, moom lu mu bëgg a def da koy def. Kii nag lu mu bëgg a def xëy na jëkkër ji léeg-léeg da ko ciy posé ay question wala nangam nangam, wala sax léeg-léeg mu signeel ko xaw a jafe, te ñoom ñaar ñoo bokk benn compte te jombut sax jabar jee gën a foorub salaire. Nee na loolu oustaz loo ciy wax?
Looloo tax lislaam tere woon ko. Sëñ Mbàkke, kii door a marié day nob jëkkër ji lool, moom it da koy nob lool, ba lu ñuy tëral léeg-léeg duñ ko tëral ci kaw xalaat ci ak xool ci démb.
Waaw. Dëgg la de.
Moo tax duñ ko tëral rek. Lislaam ne woon déet, na ko jigéen ki am lim am, na ko góor ki am lim am.
Waaw. Dëgg la de.
Ku góor ki lim am ci la war a yor kër gi,
Ku góor ki moom moo ci war a yor kër gi.
moo war a yor kër gi, yor jabar ji, yor doom yi, di fay courant, di fay ndox, di fay téléphone, di fay mbindaan, di jënd gaz, di fay kuy fóot.
Waaw. Est-ce que ah
Ku jigéen ki moom di am di denc.
seet.
Waaw, su ko neexee la muy am mu jënd, mu muccalum léttoo, mbaalum jënd diw mu diw ca yaram ba, wala wala wala.
Ndeysaan.
Dégg nga?
Tey.
Léegi nag sunu boolee, sëñ Mbàkke, conséquences yi ciy juddoo mooy bu waa ji faatoo, danoo war a séddoo li ñu am ba noppi door a miraasu cëru waa ji. Bu ko jigéen gi faatoo, dañoo war a séddoo ci digg ba ba noppi door a miraas.
Door a miraas. Tey.
Waaw, loolu conséquence la.
Waaw.
Conséquence la de.
Bu fekkee dañoo bokkoon tabax génn kër, kër ga dañ koy jaay, dañ koy xayma jaay ko ba noppi.
Dëgg la.
Daal ne jigéen ji kër gi 200 millions la jaroon. Kon sa 100 millions ngi nii, 100 millions yii nag ci lañ lay génn sëb sumunu.
Est-ce que li ci ëpp nag oustaz dañ naan ñoo bokkoon alal ji rek, ku góor ki faatu na léegi ku jigéen ki moom alal ji.
Moo tax àdduna tukki.
Waaw, parce que dañoo defoon bien commun nangam nangam.
Moo tax àdduna tukki.
Xawma ñaata laa ci am.
Ay kër yi miraasut sëñ Mbàkke ci penc bi.
Bari na de, bari na de. Loolu Loolu ka faatu moo ci am problème wala ñun ñuy dund te waroon a miraas?
Wala kër yi séddale. Dana ko ci am de. Xam naa ñi dinañ ko ci am, waaye moom it dana ko ci am.
Ah, moom lu ci yoonam, moom kat faatu na te miraasuñ ko rek.
Li ci yoon mooy façon bi mu koy defee léeg-léeg moo ko lijjal ba demee duñ ko mën a lijjanti.
Dëgg la, dëgg la. Est-ce que
Waaw.
xam nga oustaz tam wàllu bokk alal yooyu, xam nga léeg-léeg ku jigéen ki moom ndeysaan mën naa mu bëgg a def dara, ku góor ki jàpp ne lii du farata.
Waaw.
Te góor ki sañ-sañam day jàpp ne li may def lépp farata la.
Fekk na déedéet. Moo tax ab sëy ku ci dugg da ngay xam li ngay dugg lan la. Lépp lu di dugg.
Ndeysaan.
Wala yaxilu lil mukallafi an yafala fi'lan, déggal, an yafala fi'lan xata ya'lama xukma llaahi fii.
Ata yaxla lan waaw. Kon laataa ñu doon def bien commun di boole seeni compte muy benn ak seeni alal, ci lañ waroon a laaj ndax lii mën naa nekk ba noppi wala déet.
Dem ca Oustaz Ahmed Dame Ndiaye ne ko noonu kat dañu door a sëy, mu bëggoon xam ak yu ma ameel kii, ak yu ma ameel, ak ay nu muy demee, comme ñaar laa yor, nangam ak ki nangam, suñu alal ji nuñ koy def. Mu rër tërale leen lépp ba mu leer nañ ñi dem ñibbi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw. Lay ndeysaan.
Macha allah, macha allah. Jërëjëf oustaz, loolu am na solo lool. Damaa xamut ba xam nag loo koy conseillé moom ku jigéen ki su fekkee dugg na ci ba noppi fi mu ne nga xamante ne moom mi ngi ci tàmbulee am ay jafe-jafe, te bu waxee dara jëkkëram sëy bi mën naa yëngu, bu noppee di ko muñaale itam mën naa soxla ci alal ji te du ci jot, nan lay def?
Waaw, su boobaa de wasin baa dem tool rek. Wasin baa dem tool rek.
Ndeysaan.
Wasin gi mooy sël moo ñeexum till, waxtaan ak moom ngir séddaloo.
Dëgg la. Seet.
Mënoo sël moo ñeexum till, toog muñ rek, bañ laa dara te beneen yoon.
Dëgg la.
Wa shukran.
Macha allah. Jërëjëf oustaz, jërëjëf mbokk moomu ci laaj boobu. Boo ci jotee ci jàmm, yal na yàlla defal la tawfiix ak solution ba nga mën cee génn, ndax léeg-léeg mu metti lool.
Amin. Wallaay ndeysaan.
Mbokk mi ci topp mooy soxna Kumba Diop, suñu yaay jële ci Caaroy Asir.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la.
Moom indi na ab laajam, laaj baa nga ca bopp sóoratu Nisaa yi la doon jàng.
Dëgg la.
Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wa taqu llaha allati tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba.
Sëñ Mbàkke, suñu boroom moo yor benn message bu jëm ci couple yi, jëkkër ak jabar. Benn message bu jëm ci couple yi, message boo xam ne daa war a xamal góor lum bokk ak ki muy takk, xamal jigéen lum bokk ak ki koy takk, xamal ñi ñëw ca jàkka ja ñaar ñi ñuy takk luñ bokk.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Message boobu loolu la jàngale. Mu ne yéen nit ñi, fii nag waxul alsina amanu, yéen nit ñi.
Tey waaw.
Baatu yéen nit ñi xam nga lu muy tekki? Ñiy ñaan ci jabar, ñiy maye jabar, ki ñuy ñaan ak ki ñuy maye, ak way seede yi.
Tey est-ce que
Yéen ñépp laa wax ci jàkk ji wala fa ñuy maye, ragal leen seen borom.
tey
Seen borom mi nga xam ne yow ki ñuy takk ak kii takke yéen a bokk baay, jenn baay ngeen am, yéen a ko bokk. Xam nga li sëñ Mbàkke tax suñu borom di wax lii mooy léeg-léeg ca jàkka ja duñ nangu géwël buy takk géer, duñ nangu géer guy takk géwël.
Waaw. Waaw, léeg-léeg ñu bañ ko de.
Léeg-léeg ñu bañ ko te ñoo bokk baay.
Fi mu ne
Waaw.
ah di oustaz waaxida, kon ñoo bokk baay.
Xalaqakum min nafsin waaxida, ñoo bokk baay.
Seet.
Ba demee ci alima yaa ngay fekk yaa bani aadam, yaa nga fekk yaa bani aadam, ñëpp a ci bokk.
Waaw. Yaa bani aadama nga xam ne ñëpp ci bokk. Waaw, yéen doomi aadama yi, yéen ñi bokk baay.
Waaw, yéen a donc gis nga message bi ci jàkka la ñuy xutbaa, waaye teewul mun juñ jóge ñun aada ji yàq jàkk ji, aada ji yàq laay ji,
Seet. Allahu akbar. Waaw, waaw. Ah moo tax daanaka duñ mën a firi aaya ji.
aada ji mooy yàq laay ji. Waaw,
Ah, man kat damay gis léeg-léeg imaam joo xamante ne li ñuy wax ni da koy dal, moom moo war a firi aaya ji, waaye moo naan du ma may sama doom ñoom diw wala ñoom diw nangam nangam, c'est-à-dire aaya ji moom affaire bi compliqué, affaire bi yombut de, yombut, ah yombut de.
jeex na, yàq na laay ja, yombut kay, yàq na laay ja. Mu ne ñooñu bokk baay, baay jooja moo ju ca lañ génnee zawjaha, ca lañ génnee rijaalan, ca lañ génne nisaan kasira, rijaalan kasira wa nisaa.
Wallaay.
Waaw, ci lañ génne góor ñu bari ako jigéen. Jarul na muy wax ako jigéen ñu bari,
Waaw, waaw.
Moo tax mu wax ñee ñu bari bàyyi ñii.
Waaw.
Waxinam compliqué na.
Waaw, ndax doom yu jigéen a gën a yomb yu góor.
Ndeysaan.
Penc moo dem ci àdduna si jigéen ñaa gën a bari.
Dëgg la.
Ndax comme ñooy jiw yi ñoo war a gën a bari.
Waaw, dëgg la.
Moo tax bu ne bu balaa jóge fii ne takkaleen ñaar mbaa ñett mbaa ñeent. Ndax rijaalan kathira am na waaye wa nisaan kathira jëru ko.
Woni saa waxin bu compliqué la oustaz. Lu tax jëru ko?
Laay laa sëñ Mbàkke, jëru ko mooy couple moom ñaare am ca doomu jigéen, léeg-léeg nga dem ko xam ne doomu jigéen kese la am.
Waaw. Waaw. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, dégg naa Pape Malick mi doomu jigéen rek la am ndeysaan.
Wallaay wallaay ndeysaan. Yàlla na barkeel.
Ndax yonent ba lam digg ci doomu jigéen nag diggwul ci góor.
Dégg naa bari na aw yiw lool de.
Yéé,
Mais gars yi oustaz da nga naan soxna si lu mu am ñu ne jigéen ñu ne ah.
àdduna tukki nag. Gis nga ko am jenn, ko am ñetti doom yu jigéen, yar leen ba joxe leen sëy te musoo leen a dóor, loo def yàlla, yàlla bal na la ko.
Waaw. Ndeysaan. Oh.
Loo masa def yàlla, yàlla bal na la ko. Saaba ba ne ñokkee ne ko waaw, ko am ñaar nag, mu ne ko même ko am ñaar.
Ndeysaan.
Keneen ne ñokk jàkk ja ne ko ko am benn nag, mu ne ko même ko am benn.
Oh. Est-ce que loolu oustaz xam naa ci jigéen la ko yàlla di la, waaye yar ba mu dugg néegub sëy daa mel ne foofu la liggéey bi nekk.
Loolu ci jigéen rek la ko yàlla di yar jigéen a jafe te dóoroo ko la.
Ah, kon waroo koo dóor.
Waaw, la genn góor mënut daanaka.
Dañoo bari benke ñenke nag.
Waaw, mais yar beneen keñeen ko yooyu nag mooy tax ki leen yar te dóoru leen, sunu borom ne ko loo ma defoon baal naa la ko.
Eh. Ndeysaan. Allahu akbar. Allahu akbar. Kon góor gu am doom yu jigéen kese wala mu am ay doom yu góor ak yu jigéen daa mel ne war naa bàyyi xel doom ju jigéen ji ndax yiw wi ci nekk.
Waaw, jox ko ci ne cëram
Daa mel ne lu ñu lay dig ak fay gu rëy rek day tegtale ne nit ki war na koo sonni.
jeex na tàkk, ndax ubbu wa jigéen da ko soxla lool. Mooy bàyyi wal ubbootu mooy bàyyi wuufu ci bàyyi.
Obbo mooy ah baay baay waaw waaw mooy paternel.
Waaw, lu am solo la.
Ndeysaan.
Dégg nga, mu ne ragal leen yàlla, yàlla mi nga xam ne dana leen laaj bu ëllëgee ak bokk. Ak bokk.
Ak mbokk.
Waaw, parce que bi nit ki jógee takki ca lawbe ya, léegi ca la bokk, mu takkee ca lébu ya.
Mbokk gi yàlla da koy laaj. Ca la bokk. Waaw. Ca la bokk.
Waaw,
Maanaam nit daal fu mu am soxna bokk na fa.
parce que deretam la dugal ci ñoom.
Waaw. Oh.
Léegi nag dañ la koy laaj su ëllëgee.
Est-ce que loolu taxul kon oustaz li mag ñi daan seet ci wàllu takk ak yëpp lii du ci joxe raison tuuti?
Waaw,
Maanaam nit ki itam dem bokk foo xam ne itam wax dëgg yàlla ñii duñu ay tànneef, nañ ma baal ci waxin, waaye seen comportement, seen doxalin, seen nangam, jikko yi fi nga nar a takke wala sa doom war faa takke mat naa xool.
lo très bien, am na solo lool. Nit ñi nag dañuy jàpp ne jikko jee kii rax deret ji moom ab ñeeño la wala tëgg la wala nangam.
Waaw. Waaw waaw.
Déedéet, du doon xeet wala waasu, jikko ji bokk.
Wërta doon aw xeet wala waaso, waaye jikko la war a doon.
Waaw, jikko la war a doon.
Waaw.
Parce que léeg-léeg gis penc bi géer goo xam ne gi nañ ma baal nag, géer gu yàqu ji
Waaw waaw, njàngale mee ko laaj. Wallaay oustaz waxal moom kay njàngale mee ko laaj rek.
jeex na tàkk.
Njàngale mee ko laaj.
Moo tax suñu borom du xool géer gaag géwal baag tëgg baag ñeeño ba xool loolu, jikko ji dong la xool.
Déedéet, dëgg la.
Isaa ataakum man, déggal baat bi, man
Man tardaw waaw man gi ak ku mën a doon ak fu mën a bokk.
ku mën a doon fu mën a bokk. Isaa ataakum man tardaw na diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu.
Te
Bu jikko ji baaxee mu am jom, su ngeen ko mayut yéen ko ay. Bu diine ja bu amee diine am jom la bëgg a wax.
allahu akbar. Est-ce que
Su ngeen ko mayut njombe ngeen def.
billaahi.
Luy njombe mooy kooka am diineeg jom, bu ngeen ko jàppe woon aw jiw, lu ngeen am mu baax.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw, aca waaw,
Masha Allah. Kon sàmmonteeg mbokk gi, nit du ne fii jabar laa fi amoon rek sama jabar dem na, waaye day xam ne ca askan wala bokk mu tàmbali fa sàmm mbokk ga ak ñam bokkal lépp.
jeex na, jeex na ndeysaan.
Masha Allah, jërëjëf oustaz, daa mel ne 11h jot na.
Waaw,
Xam naa dañuy daal di dem rek jëli xibaar yi bitim réew yi dellu si ci xaaj bu mujj bi incha allah.
bu leen toxal seen ak déglu.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نشر إليها أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنا بها.
Dafa am.
Mën na faa am, waaye aka naqaree sàmm. Gis nga léeg-léeg sa jëkkër ñëw ne lebal ma, boo amee may ko rek te bañ ko lebal, may ko li soxla attan.
Ndeysaan.
Dalay leb 100 000, nga am 25 000, may ko ne ko lii laa yor. Waaye léeg-léeg nga lebal jëkkër, fayu bor ba tas sëy ba.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nga lebal sa xarit mu réer la mër. Man sama xarit ba ma lebaloon 200 000 ba fi nu toog nii, Ñu ngi ci 11 at ci ren.
Waaye tem laa fay te ñëwaat.
Ndax maa wax.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, sëñ Mourtala ci laa ko royee.
Waaw, ah baax na di, ndax am njàngale da cee nekk.
Sëñ Mourtala.
Am njàngale, ndax oustaz bari na ndeysaan nit ku ñàkk ak nitam. Te as mbor dong, as mbor.
Waaw, As mbor 200 000.
As mbor dong moo dox seen diggante.
Boobu doon def nekk ni weeru jot mu jox ma 50 20 000 ak 10 000, mat na.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Bari na borom bitig yoo xam ne seeni client ngi leen di teggi, dañ leen a ameel bor. Waa ji ñàkk nga ko, ñàkk bor bi, ñàkkaaleb client, ndax dootu jënd seeti.
Jeex na, jeex na. Yàlla na yàlla yërëm. Donc an tu'addul amaanaati ila ahliha, loolu benn la. Wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli.
Tey est-ce que
Bu ngeen demee bay atte diggante nit ñi, lu ngeen fete loolu maandu rek tooñ ngeen ma. An tahkumu bil adli,
bil adli, ab àtte moom na maandu.
Ab atte na maandu.
Waaw.
Bul wax ci daa ci association bi la bokk, bul wax ci daayira bi la bokk, bul wax ci tariqa bi la bokk, bul wax ci parti bi la bokk.
Waaw, surtout parti bi nag oustaz.
Waaw,
Waaw, membre la ci parti bi wala ci famille bi la bokk, tax moom ay mbiram du mujj fenn, coow coow ba.
bul am doole it di ko won ca atte ba ne damaa am doole, ndax bisa ngi ñëw doo am doole. Wa izaa hakamtum bayna naasi an tahkumu bil adli. Moo tax saa bay koo ci ba saa wax ni demal nga jël ministre bi yor wàllu justice, nga ne man dee ma ko gënal.
Waaw, wallaay wallaay, ñoom de ak fal sawaruñ ci woon.
Waaw, lii moo taxoon.
Billaahi, rawatina wàllu àtte, parce que àtte ki am àqam dañ ko war a jël jox ko ko.
Waaw, lii moo taxoon. Waaw,
Waaw, ki yor àqi jàmbur dañ ko war a nangoo ci moom. Loolu daa mel ne yombut nag.
yombut nag.
Waaw.
La Abubakar moo ko mënoon. Daf ne ki am doole bu tooñee ku ko néew doole ba baa ñu nangu àqi ki néew doole. Loolu la waxoon moom.
Dëgg la, dëgg la. Oustaz, ci wàllu leb bi yaa ngi wax léegi jëkkër ju leb jabaram, waaye jabar nag moom mën naa leb jëkkër.
Waaw, ñoom ñëpp ku ne mën naa leb sa morom, waaye l'essentiel leb bi na nga xam ne da nga war a fay.
Aha.
Boo faatuwaale bor ya bor nga faatuwaale.
Waaye soxna yi ñoom dañuy am sañ-sañu bañ a fay di toog te du mujj fenn. Xam nga ñoom liñ la mën a wax mu naqari leen, yow mii ku góor mënoo dir ci ëtt naan ko danga maa war a fay ak dangaa war a nangam, yooyu loo ci man.
Ah, su booba bu pexe amul baal ko rek, parce que xam naa ñu may dégg sax ku ne da nga naan léegi tey mu tudd sama bor bi, waaye bor moom
Day na waar de. Ñooñu ëpp naa ci loolu. Baadu dañuy leb ñoom it. Tey bu neex de.
tey bu neex kay.
Ndeysaan.
Inna allaha ni'ma ya'izukum bi. Yàlla mu ne waaraati wii nag bu baax la te am solo ci yéen.
Wallaay wallaay.
Ni ma leen waar nii, inna allaha ni'ma ya'izukum bi.
Gisukum bi wallaay. Ci
Inna allaha kaana sami'an basira. Maa ngi dégg, maa ngi gis.
dëgg la, masha Allah.
Kon bu ngeen lebleen ci teg leen ko ci yoon. Wa shukran ci laaj mbaam solo bi, tabarkalla.
Wallaay masha Allah, jërëjëf Oustaz. Xam naa wàllu bor moom ñu ngi ciy jaar di jàllale ci waxtaan yi, waaye daa mel dafa am solo lool ci pénc mi, ndax am na koo xam ne mënta yalwaan, mënta dem lijjanti ji, te situation bi mu toll bu leboon ñu lebal ko mu lijjanti fay, waaye nit dafa jaar leb ba tàyyi te fayut te kenn du ko lebal.
Waaw waaw, Te loolu nag ni mu bëree tuyaaba.
Waaw, lebal nit ki.
Leble mu ëpp tuyaaba sarax.
Waaw.
Leble mu ëpp tuyaaba sarax.
Ndeysaan.
Waaye nit ñi nag ni ñuy leb, ni ñuy lebeek li ñuy leble, maanaam nit day leb te soxlawut leb.
Dëgg la.
Nit day leb te soxlawut leb.
Te soxlawul leb. Wallaay.
Waaw
Ah d'accord. Waaw, parce que fi mu ne damay gis jigéen ñiy jaay, bu ñuy jaay dara kenn mën naa bañ a jënd, waaye bu ñu nee leb ba weer dee nga gis kuy leb te yaakaarul fenn fu mu ko fayee.
rek ñëpp gàddu.
Waaw, ne la bor bi ñaata ma ñaata weer nga koy fay te yow liggéeyoo weer.
Laa ilaaha illallaah. Moom kay fi ne boo demoon ci ñi nga xam ñoo yor yooyu, ku ci nekk la nga am ci bor, buñ la ko fayoon nga def dara, buñ la ko fayoon rek nga samp dara. Bokk na ci war yooyu Sëñ Mbàkke, nañ ma baal nag, da ngay jël tey benn tailleur bu mën a wor.
Waaw waaw waaw. Ay waay téyër waay.
Waaw, dégg nga, nga wax ko mu ne ko weer dee ma fay la lii wala morso sàngam laa lay fay, mu wut listu boppam di bind ay clients yi boppam, di leen ñawal léeg-léeg ci sa machine bi, di leen encaissé.
Waaw.
Kii mën a wor.
Waaw waaw, léeg-léeg mu am ci suuf nag, loolu de yàgg naa oustaz.
Waaw, ak mën a wor.
C'est
Léeg-léeg ci chauffeur taxi lay doon, taximan yeeg yooyu, di daw di kott dara di verser leneen.
ndeysaan. Waaw. Ah mais oustaz, bu fekkee waa ji dalaa wax ne la versement nangam kay, boo ko xasee ba jox nag, yow kay l'essentiel na nga versement bis bi rek.
Waaw, mais léeg-léeg bu wor amee doo verser lu mat ba noppi yaa nga kott dara.
Ah, maanaam kott yooyu daal yëpp ci ay xeeti wor la, yëpp ci xeeti ñàkk matal ay àq la.
Ak bëri ci penc bi.
Masha Allah, wallaay.
Bokk na ci yooyu ceeb bi ñu séddale tey. Pape Dieye ñëw ne këram, xam nga moom weeru kër gi, mu bind boppam, bind ab laal ab laat, bind murux ji, bind paati, bind nangam, ba ñu nekk nangami bopp. Bu ko defee ñëw jox ko lépp, mu ne ko tépp.
Wallaay billaay, ci wor te dafa metti oustaz.
Loolu tam ci war la bokk. Cey war. Laa ilaaha illallaah.
Daa mel ne nit ki koy def nit ki da dul foog ne def na ko, moo tax mu nekk ay wor.
Moo tax suñu borom tuddee xawwaanan athima.
Waaw, man a wor te bëri bakkaar.
Billaahi, nga xam ne yow da ngay dóor rek, gars yi ab dóorkat lañ koy tudde muy business, te ñooñu buñ la jekkoo ba wax a wax ba bàyyi, waaw rek ngay mën a wax.
Laa ilaaha illallaah, wallaay. Yàlla xam yàlla xam na ko.
Man day mel dañoo am gàllaaj. Billaahi, dugg ci sa sentiment yi ba nga gëm leen, ñu def li ñuy def dem seen yoon.
Ay léegi la ma wax ko di daara ja.
Waaw.
Léeg-léeg nit dugg la ci sentiment yi.
Waaw.
Noo doomal la dina ko indi xale bi. Loolu di ngay indi xale bi.
Dëgg la, réew mi daa am ay aada daal.
Ndekete yow moo la tane.
Ndeysaan.
Ndekete yow moo la tane.
Cey.
Mooy sukkuraan.
Cey, macha allah, am na solo oustaz, jërëjëf, jërëjëf. Ak borak yi nga xam ne moo ci aju, daa mel ne mat naa fonk, ndax dégg naa ñu ne ku ko faatuwaale mën naa indi ay jafe-jafe.
Ak lum tuuti tuuti nag.
Soññel soññel ci loolu oustaz, ndax waaw, ñun niñ ñeme ay engagement, ñeme ay bor, te léegi rob yi dañuy nës nësal rek dem, kenn taxaw ci bor yi, nit ñi bindatuñ ko.
Ak lum tuuti tuuti. Ki faatuwaale borob 5000.
Waaw.
Ay balaa dugg àjjana.
Laa ilaha illallah.
Xanaa ay mbokkam fay 5000 ba. Waaw.
5000 francs.
Moo tax kere bi ñu dencee suñu mbokk mi Mortada Gueye, bu bëgg a yewi ko, Oustaz Mouhamad Gueye yëkkati loxoom ne ah ngeen baal ma, am na luñ fàtte te sunna la, nañ wax ci bor yi.
Waaw. Waaw waaw. Waaw, bor yi, waaw.
Am na solo de. Waaw, na ko yàlla baaxee baax na ba ñëpp nu mën a fay suñu bor.
Masha Allah. Amin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Moo tax nit ki buy leb kon ñàkk pexe war a tax, te it war naa am fu mu yaakaar lu mu ko fayee.
Waaw, léeg-léeg nag léeg-léeg nit leb te du ñàkk pexe nag.
Waaw, nit daal loo xam ne bu ko ñàkkee man koo muñ, war na koo bañ a mën a leb.
Waaw, bëri bor lool.
Mais daal ni ñu mooñe réew mi itam yóbbu ñu ci bari bor, nga xamante ne balaa nit a am kër faaw mu ami bor, balaa nit a am oto faaw mu ami bor, léeg-léeg lal bi da ngay ami bor.
Ah kay. Waaw, parce que comme nous sommes laïcs moo tax duñu ragali bor.
Waaw, parce que itam nit ñu mooñe itam système bi daa mel ne moo boree daal système bi.
Waaw, moo tax comme nous sommes laïcs dañu ñemee bor.
Waaw.
Gis nga Afrique fi ne ay bori Afrique. Bori Afrique bis bu ko yàlla fayoo ñu jiite Afrique, africain yi, xaw ma fu ñu koy fayee ji.
Waaw. Wallaay. C'est ah bor yi réew mi leb, bor yu mag yi yi ne ci kaye bu mag bi président yor.
Waaw. Waaw.
Dégg naa bëri na de, ndax fa ni corona bi lu mu wax rek dugal ci bor yi, mel ne kuy baaloo yooyu.
Waaw, fi ne kay nanu ko effacé tubarkalla.
Ndeysaan, ndax yàlla doy na waar de.
Waaye daal ak noo bëri bor nun africain yi. Te itam bor yooyu nag léeg-léeg sëñ Mbàkke nu leb ko ci turu sëñ Mbàkke ba noppi sëñ Mbàkke du ci jot.
Wallaay, looloo metti oustaz, looloo metti, looloo metti.
Loolu la nga metti lay ndeysaan.
Fi mu ne da ngay gis koo xam ne day tane ay mbokkam, wala dañuy yaakaar ne da leen a tane, lu ne ñu diis ko ko.
Waaw,
Ndekete moom bu weer wi dee la muy fay ca banque baak lim yor ci ay borak lim gàddu xaalis bi muy liggéey yëpp moomu ci dara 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 dara, waaye da koo nose ba mu tegu ci loxoom rek.
ndeysaan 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 ndeysaan.
Coow li ne koru nag. Macha allah.
Col na kur.
Am na.
Léeg-léeg ma jaar ci bitig bu ma amee li bor, ne ko dugal ci 50 000 yi.
Waaw.
Mu ne oustaz te ngaa waaye man rek ma ne kon du mat mukk, du mat mukk, bàyyil rek.
Waaw, dëgg la de. Kon bor ku ko yor da nga cee war di avance.
Ah, lu ko ba boo yàggee avance que léeg-léeg léegi te mu wàññi ko.
Waaw waaw, looloo système nag fay bor. Waaw, maanaam loolu dafa mat a jàngale oustaz daal, maanaam fay bor nit ki daa war a ki la ameel na lay gis, ki nga ameel na lay gis, te loo am dugal ci, bu yàggee mu mat.
Na lay gis, jeex na. Bu yàggee mat. Alxuraan daal dem sax ba ne bu ngeen ko baalee mu jël.
Waaw, gannaaw tàmbali naa dugal.
Wa in kaana suu usra fa nasiratun ila maysara wa an tasadduqu nag jeex na.
Waaw, ndeysaan, mu dul xayrul lakum, mu rus lool nag, nga ne ko garaawut, li ci des jéggal naa la ko.
Sama borom mooy ponkal.
Waaw oustaz, loolu daa metti ci gor, mu ñot ñoti indi 5000, nga ne ko waa baax na, li ci des nag moom jéggal naa la ko, da nga koo rey.
Waaw, wallaay ndeysaan. Ah, ba ma jënd sama Mercedes ba kama leboon sama 2 millions ya kay.
Waaw, ndeysaan ndeysaan.
Waaw.
Ah, fayoon nga ko.
Ah déet, damaa ñëw di avance yi, xam nga man comme si ab million yomb ma.
Waaw.
May dajale suñ Mbàkke ba am juróom benn weer mbaa juróom ñaar million bay door a mat.
Ndeysaan. Est-ce que
Ma takku ko ànd ak Assane Diop dem yët ko ko.
ndeysaan.
Ne ko dugal ko ci million ba la, mu ne ma keroog ba ngay taxaw ci buntu kër gi di ñibbi laa la ko baaloon.
Allahu akbar. Ay kookoo baax waay, yal na ko yàlla fay.
Waaw. Ma ne ko ma daal di to àgg suufa ne ko waaw man de moo ko ba ma ko waxoon keroog ma
Coono bi du ma ci fekk. Sonn na de.
mu ree ba ne këpp.
Wallaay seet.
Kon bor lu am solo la, nan koy fay tey leb lu war lu jara leb. Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu.
Macha allah, jërëjëf oustaz, jërëjëf ci tontu lu am solo li ak wàllu bor. Xam naa bu oustaz Mbaye ñëwee danañ ko gën a yaatal, ndax boo demee ku bari bor la. Bu ñëwee ñu waxtaan ci bor, bul ko fàtte.
Incha allah.
Taalibe Seex, soppeeb Seex Sidil Moxtaar boobu oustaz, moom indi na ab laajam.
Waaw.
Ginnaaw bi mu indee am njaalam ndeysaan ak yërëmtaloom ak xew-xew yu diis yi nga xam ne moo tegaloo, ndax ku dégg muy wax xam ne ku sopp mag ñi la. Ndeysaan. Waa kii de mi ngi may fàttali ab bor oustaz. Nee na ma naa gaaw ñëw avance dara ci bor bi. Yow moom yaa ngi yàq sama émission bi di fàtte woon naa loolu de. Youssou maa ngi lay nuyu. Jërëjëf. Kii nee na oustaz ci yàlla lan la laajati sax moom nee na daal am jàmm ak ñëpp. Ñi nga xamante ne noonu la ko sëñ Pape Malick meloon, nga xamante ne dafa amoon jàmm ak ñëpp, ba ci ñi bokkalu diine sax mu am ak ñoom jàmm.
Waaw. Waaw. Walaay dëgg la.
Nee na loolu lan lañ ci mën a jàngee.
Suñ Mbàkke, question taalibe Cheikh bi question bu rëy la. Moussa daa xëy benn bis ne sunu borom, xanaa bégg nga ci man de,
Ndeysaan. Wallaay.
xanaa bégg nga ci man de.
Sunu borom ne ko loo ma defal?
Ci
Bu doon tey nga ne ah weeru koor yi ma màng ba mu jeex ba noppi gunge ko, ah génn naa mu asaka mu dum koor.
ndeysaan. Oh. Ndeysaan. Ndeysaan.
Xam bu doon tey loolu ngay wax, commencé lim.
Waaw. Waaw.
Bi mu limee ba lim lim rek sunu borom ne ko fayoo naa ko nangam, fayoon naa ko nangam, yaa ma desal nangam.
Affaire bi yombut nag.
Déedéet.
Ndeysaan.
Moo ko moom ba Moussa jaaxle nekk tepp ne ko ne kon yow léeg-léeg sa sunu borom loo gën a bëgg ak lu lay bëggloo?
Ndeysaan.
Mu ne ko loolu nag la ma nit ñi dul laaj, loolu la ma nit ñi duñ laaj. Xam nga lu may bëggloo mooy fekk koo xam ne maak moom dañoo meroo nga jubóole nu.
Billaay.
Loolu mooy jàmm.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke, nit koo xam ne kii li muy dox mooy nit ji jaam yi jubóog seen borom tabaaraka wa taala.
Allahu akbar. Waaw, loolu rëy na.
Loolu rëy na. Nga sol saw daal rek, foo dem ñu bëgg. Ba ñu doon tàmbale woon seen borom ginnaaw, ñu tàmbale wal bi di ko waat.
Allahu akbar.
Loolu mooy rôlu mag ñi daan sol seen dal di dem fu nañu dem fa ci la ma xam mbaa la ginnaaw raay. Kon loolu tam rôlu sëñ Pape Malick Sy, rôle bu am solo la.
Wallaay. Dëgg la, ci rafetal ay diggante ak di dox jàmm ci nit ñi.
Rafetal ay diggante, dem ca jàkka ya, dem ci église ya, dem ca mbooloo ma, dem ca nangam ya, foo ci dem bu jëlee kaddu boo waxee duñ bëgg nga bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Wa shukran ci laaj bu am solo boobu.
Macha allah, macha allah. Jërëjëf Oustaz, jërëjëf ci taxawaay boobu nga xam ne ñu ngi koy fàttaliku tey jii ca Tiwaawoon, di ko fàttaliku itam bu ëllëgee fii ci Dakar, ni ko Oustaz Alioune Mbaye waxee bi mu duggee léegi. Moom dem na waaye marqué na empreinte am ci liggéeyu mag ñi ak ndono li nga xam ne ci la bokkoon.
Ndeysaan, dëgg la, tubaarkàlla.
Macha allah, jërëjëf taalibe Seex. Soxna Ndey Faatu Si moo ci topp, suñu rédactrice en chef ba woon.
Waaw waaw
Moom itam baax lool, boole boppam ci kër gi.
waaw
Dugg na ci jotaay bi, indi ay njaalam, moom itam ñu delloo ko njaal ci way juróom jooju fi bàyyi ko.
waaw, ñu ngi koy delloo njaalam ci njiital Baye Omar Gueye, di ko jaale waajur woowu, di ko ñaanal, ndax moom lu xew ci kër gi boo seentoo seen ndey faatu, ah lu ñu fi wax bu ñëwee wax ca lam cay wax, lu ñu ci def bu ñëwee def ca lam cay def.
Ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla yàlla gën koo sàmm, gën koo defal tawfiix te guddal fanam, guddal sunuy fan.
Amin, amin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin, amin. Ndax yàlla oustaz, daa mel ne lu ama am solo la, dem yi daa jege te bari te xaw a taqaloo, waaye lépp am njàng la ak ni mbir yi tëddee.
Dëgg la, walaay dëgg la, lépp am njàng la, walaay ndeysaan,
Ndeysaan. Ñi ngi wax ne Cheikh Seydi Hadji Malick ci la 25 juin 1922 la génnoon àdduna.
ndeysaan
Sëñ Pape Malick mi génn àdduna la 25 juin 2020. Nga xamante ne àdduna daal a ngi noonu.
rek ndeysaan. Waaw, déet, gis nga taarix yooyu boo duggoon ci néeg di leen calculer da ngay mujj daw génn néeg ba.
Waaw. Waaw. Waaw, ndax ni mu xaw a méngoo ak ni mu demee noonu.
Waaw, daf lu yéeme la, lu yéeme la.
Waaw.
Ay 27 yaag 20 nangam yaag ñoom seen yooyu. Xoolal Sidi Lamine rahmatullahi alayhi wa radi anhu,
Amin.
dafa ñëw ne suñu waajur diw bés sàngam la génn àdduna, suñu waajur diw di ko lim bam jeex, mu ne talaata jee ci des moom la jël.
Waaw, waaw. Bis sàngam la. Allahu akbar. Waaw. Seet nga xam daa mel ne moom ku doon xaar talaata ji la.
Laay la, waaw,
Man daal affaire yi jaaxal na ma.
kenn mësu koo gis.
Lii kenn xamul lan la.
Te it suy wax nii nit ñi peut-être mën nañu wax ne ah ndekete y a quelque chose, parce que yàlla du jël, du jox fonction mbir fañ. Kon y a quelque chose.
Cey wallahi.
Rahmatullahi alayhi, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin. Jërëjëf. La 27 juin kon mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci laajam bu am solo boobu, moom ki nga xamante ne mooy taalibe Seex ak soxna Ndey Faatu Si. Ki ci topp mooy Seexuna Silla ca Kolobaan. Seexuna ñu ngi koy nuyu baax a baax, xaritu Oustaz Alioune Mbaye boobu.
Waaw waaw,
Moom indi na ab laajam. Seexuna nee na dafa bëgg nga wax ko Ibnul Arabi la bëggoon nga wax ko mooy kan.
ah jërëjëf. Kooku day sëñ Cheikhouna Sylla mooy Muhammad ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Arabi alxaatimi taai al andalusi, mu feeñoon ci Muhyiddin ibnu Arabi, ci la gënoon a siiwee.
Wallaay dëgg la.
Waaw, sikkim bu mag a mag a mag la amoon, boo xam ne sëqaay ga jéggi na dayoo. Mi ngi juddu le 28 juillet ci 1165 la juddu.
Te waaw.
Ah mi ngi faatu le 16 novembre 1240.
Tey moom Ibnu Arabi.
Kon boo dee seet dund na 75 ans.
Dëgg la. Tey waaw.
Ah ma nga faatoo ca Dimashq. Dimashq la faatoo. Waaye dëkkuwaayam la ci ëppoon Andalus la woon. Andalus nag ma nga ca côté réewi Espagne ak ñoom seen yooyu. Waaw, jàngee na ci Ibnu Xaasimu Taymi, Abdul Karim al Hanbali ci taalibam la bokkoon.
Sadruddin ci taalibeem la bokkoon. Shirazi yi ci taalibeem la bokkoon.
Ndeysaan.
Wala siiwoon na ci moom. Moom nag philosophe la woon, shaa'ir la woon.
Ci.
Philosophe la woon, shaa'ir la woon. Bokk na ci li nga xam ne moom lañ jëm ci laylatul xadar. Calcul bu feeñee bi weer sàng biir tàngam, dàkk leen ko fi, dàkk leen ko fi. Bokk na ci ñi joxoñoon ci joxoñ yooyu.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Lu xam arab la woon. Waaw, tabarkalla. Jëfam yi gën a siiw mooy lu jëm ci wàllu atte.
Atte, waaw.
Waaw, ak lu jëm ci wàllu tarjuma. Waaw, loolu kooku mooy Ibnul Arabi rahimahullahu wa radi anhu.
Amin.
Shukran ci Cheikhuna ci laajam ba am solo.
Amin. Macha Allah, jërëjëf oustaz, jërëjëf ci tontu lu am solo loolu. Ki ci topp mooy Babacar Thiam. Babacar indiwut ab laaj, mooy ku mujj ki sax, ay siyaar rek la indi ak i ñaan ak ay nuyoo ak i sant.
Ñu ngi koy dellooy jaar, di ko dellooy ñaan, di ko dellooy nuyoo, di ko dellooy cant.
Macha Allah.
As Mbàkke, lu ci tege?
Jërëjëf. Sa mbokk mi di Cheikh Mbacke Mbuub, defe naa Italie ngeen doon daje.
Waaw.
Mi ngi bind message di nuyoo ak suñ mbokk Farba Soumaré ca Sud FM bu Ndar ak auditeurs yu baree bare yoo xamante ne ñi ngi bind message, ñoom yaayu nabi di békki jotaay bi.
Waaw, neel Cheikh Mbacke seetaan naa ko keroog bi ñuy defal sëñ Mbacke soxna loo.
Waaw.
Jotaayam ba.
Waaw, ndeysaan.
Mu indi ci yu am solo ak ñoom ña ko fa toogoon, ñoom Ablaye Laam ak gaa yu baax yooyu.
Dëgg la, dëgg la.
Du dëgg.
Ñoom sëñ Mbacke Mara.
Waaw.
Ndeysaan.
Def nañ fa jotaay bu am solo.
Dëgg la.
Boo xam ne bi ñëpp lañ ko defal. Ndax sëñ Mbàkke soxna lu nun la tolloon.
Dëgg la.
Tabarakallah.
Waaw, ku mat a waxtaane la te neex a waxtaane.
Te neex a waxtaane.
Moom marqué na dundam.
Am na ca waajoo xam ne defe naa mooy ki nga tudd léegi.
Waaw, sëñ Mbàkke Mara la.
Ki doon jël démbi mag ñi ak kii li mbokk ak lii. Ah, kooku c'est intéressant.
Macha Allah, wallaay.
Waaw, tabarkalla.
Yooyu daa mel daa am solo lool de.
Munu fee weesu. Sëñ Mbàkke, nit daa war a doon mbokkum ñëpp.
Dëgg la.
Suñu waaju yi di woo ci téléphone. Dañoo bëgg nax rek.
Dëgg la, ki naan mooy mbokkum ñëpp.
Ki naan mooy mbokkum ñëpp.
Ah, moom de fexe na ba doon mbokkum ñëpp, kenn mënu ci dara.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Kon nag xam naa bu ñu tollaan fi daanaka laaj.
Jërëjëf.
Oustaz Alioune Mbaye di indi, xam naa comme ma nga Tiwaawoon.
Jërëjëf, xam naa moom day dana ñëw ci jaar-jaar yonent yi. Tàmbali woon na yonent yàlla Isa. Xëy na bu dee waajal na bind bu bees, moom la ñuy ànd ak yéen, wala ñu baamul leen bi mu waajaloon ay bis gee ñu génn. Buñ ca noppee déglu tafsiru Quraanul Karim bi ak yow. Boo daaneelee rek danaa ñëw ak mbokk yi ci xamtu.
Kon nag li ci tege mooy.
Jaajëfal bu baax a baax ñëpp, sëñ Moustapha Sylla mi ca Paris, sëñ Dooro ak mboolem auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bind message, ñoo ngi leen di jottalil seeni nuyoo. Oustaz, lu jiw a jeexul jógu fa.
Jërëjëf Hadj Mbacke.